Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di santati ci seetaan bi ngeen di seetaan fii ci télé Kifne TV, di télé ki fi nekk te kenn rek moo fi nekk, mi Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Tey nag dañoo ñëw seet si suñu benn yaay, bokk ci magu démb Dalaa'ilul Xayraat, fekkee jamonoy góor gi ñu koy wax El Hadj Mamadou Moustapha Ngom. Suñu yaay boobu ñu ngi koy wax Adja Kodou Ndiaye, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayra wa rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, ndax lii yëpp mooma. Yal nañ ko Yàlla fayal ci darajay Rasulullaay. May profitoo ci at mu bees mi di 2020, yal nañu Yàlla jàppale mu doon atum naataange, atum wér ak wérle, gudd fan, fekke lépp ci darajay Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Bonne et heureuse année 2020.
Merci. Ah yaay booy, ñu ngi lay sant ginnaaw bi nga nuyoo ba pare. Ñu lay laaj sa laaj bu njëkk bi ñu lay laaj mooy sa jaar-jaar ci Dalaa'ilul Xayraat ak noo def ba tase El Hadj Mamadou Moustapha Ngom.
Waaw, loolu boo ma ci laajee dinaa sawar, ndax man El Hadj sama sëriñ moo ma fa indi bind ma, wante avant loolu maa ko bëggaloon sama bopp rek. Fekkoon booba sama rakk ak jëkkëram bokk ci, jëkkëram mi tamit sama doomu bàjjan la, seen kër laa dëkkoon. El Hadj di fa ñëw, ma gis ko rek bëggal ko sama bopp. Bu ñëwee jaral na ma bàyyi samay nelaw, nekk fa, maay jënd attaaya bi, maay jënd meew, jënd lépp, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu dem, ma soog a tëddi sa suba sama liggéey. Boîte postale la mi tamit maa ko yoroon. Bi ma toxusee fii Dakar laa njëkk a liggéeyee 3 ans, mais 1981 laa ñëw fii Tëngéej, xamanteeg moom mu neex ma. Boîte postale maa ko doon indil. Léegi nag ba ma koy indi tamit, moom it mu wóolu ma, jox ma caabi ya far ne ma yaa koy yore, duma ko jox kenn, yaa koy yor. Bu ma ñëwee indi lettre yi, mu yéeg ak man ca kaw, ma liiral ko, wala bu ko neexee duma ko liir. Wante man maa ko bëggaloon sama bopp. Xam naa ne xëy na sëriñ bi ma fa indi it, bu ma fa indiwul woon it, bu yàggee moom dinaa bokk moom. Waaw, loolu noonu laa duggee xayraat, waaw.
Jërëjëf yaay booy. Sëriñ boobu moo nekkoon Pape Ndongo Mbodj.
Pape Ndongo Mbodj. Waaw, di rakku Fallou Mbodj mii di président xayraat bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoo bokk benn baay. Waaw.
Jërëjëf yaay booy. Donc bu ñu mënee résumer li nga wax rek, donc affection moo la booleek El Hadj Mamadou Moustapha Ngom ba nga dugg ci Dalaa'ilul Xayraat ak sa liggéey, ndax lettre yi nga ko daan bindal, bu ñu fàtte ni yow poste nga nekk.
Waaw.
Fa nga daan liggéeyee, donc loolu yombal na xamel bi.
Effectivement.
Ak affection boobu, kon daal Yàlla moo leen boole.
Yàlla ñu boole. Mu bëggal ma boppam nag, di ma jàppale biir ak biti. Kër sax joxoon nañu ko, dem na ba jox ñu kër. Sama jëkkër la ko joxoon de, jox ko caabi yi. Wante mujj na mu naan: "Njaay laa jox sama kër de." Njaay en général noonu la daan woowe nit ñi. C'est rare muy woowe nit turam, sant ba la koy woowee. "Njaay laa jox sama kër de. Njaay a tax sama kër bi ma bàyyi ko foofu ba léegi, Njaay a tax." Man it ma di ko ci gërëm nag, ndax bu ko neexoon it du ko ci fekk, mënoon naa wone ay sëriñ. Mais man avant sëriñ bi, sama xarit la woon bu baax, maag samay Ñeneen ni moroom nag, ñun dañoo tànnoon rek. Bëgguñu, xam nga ku lim juum. Wante moom daf ñoo bëggaloon boppam. Bay wax doomam yi sax, ñii seeni bàjjen lañ de. Seeni bàjjen lañ. Di wax samay doom it ne ñii buñ ne papa El Hadj ñu ne déedéet. Duma seen papa de, seen nijaay laa. Xam nga loolu mooy bëgg nit.
Dëgg la.
Bëggoon na ma lool moom ba ma yëg ko moom. Waaw, te Yàlla ak yonent ba rek la ma bëggee nag, du leneen.
Jërëjëf si.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amin, amin.
Te jay Rasulullaay.
Amin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, jërëjëf si tontu boobu. Léegi dugg nga Dalaayulu Xayraat, tase nga góor gi, dugg nga Dalaayulu Xayraat. Bi nga fa duggee ba léegi nii, ban jàngat nga si am comme enseignement, loo si tiiree lu baax?
Su tut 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 tut, man lu baax rek laa fa jële. Ndax jullit laa de. Ci lislaam laa juddu tam. Sama yaay jullit la, sama papa jullit la. Wante nii ma xamee yonent bi ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom la, moo ñu ko xamal te naxuñu. Waaw.
Daal Dalaayilul Xayraat tax na sa imaan gën a yokku, tax na tamit ngeen gën a xam kuy Seydina Muhammad alayhi salaatu Wasalaam.
Bu baax. Sallallahu alayhi wa sallam, bu baax, ndax moo ñu ci nàmpal nag.
Léegi jamonoy góor gi tamit, yéen fekke woon ngeen jamono, defoon ngeen fi benn gàmmu bu mag. Gàmmu goo defe naa benn yoon boobu la amoon, muy gàmmu jigéen ñi. Gàmmu googu laa bëgg nga dellu si waat si.
Gàmmu googu de, defe naa benn la woon, mosu fee amaat effectivement comme ni nga ko waxee. Mais El Hadj seet ne jigéen ñi dañoo war a gàmmu. Ñun tam ñu sawaroon ci trop, doon ko wax ci suñu biir, di ko ngun-ngunee. Xam nga moom day xam sa xol. Di ko ngun-ngunee ba gàmmu gi am, kontaan ci trop nag. Ñaanal ñu suñu jigéen, sama jigéen ñi, sama jigéen ñi. Ba ñu soloo bay ñëw, daa bàyyi lu mu doon wax ne waaye xool leen sama jigéen ñi, waay xool leen sama jigéen ñi, yal na leen Yàlla lafal cat, jigéen ñi raw nañ. Ci gàttal rek, ko neex la woon. Gàmmu boobu bu réussir la woon, waaw.
Gàmmu googu daal benn yoon la am, te gàmmu googu kontaan noonu si jigéen ñi la ko déjee woon.
Waaw.
Ndax kontaan si yéen.
Waaw.
Léegi góor googu moom moo nekkoon kan? Kan moo El Hadj Mamadou Moustapha Ngom?
El Hadj Mamadou Moustapha Ngom, boo ko dee wax man ngaa fanaan fii de du jeex. El Hadj Mamadou Moustapha Ngom, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay won nit ñi, moom la jëfe, moom lay waxe, léppam yonent bi. Da daan toog ba ci yàgg mu ne sama bëgg yonent bi ko bëgg a xam nañ muy jël sama yaram di ma daggat, bu ma nee hu ngeen xam ne bëgguma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu ko xamal ba suñuy njaboot tey ku ci gimmi sax, ku feragut di jàng wax sax, sikkar yi ngay waxe, te sikkar yëpp kat moo ko bind. Sikkar yi ñu sikkar ci xayraat rek moo ko bind, moo ko taalif ak ni mu baree yëpp ci moom la jaar. Xamaluñu lu dul Yàlla ak yonent bi, moom la ñu xamal, xamaluñu boppam de. Te bu ñu xamaloon boppam it ñu topp ko, ndax gis nañ ci moom ku jara topp. En tout cas xam naa ne ku baax la woon, ku simple la woon, ku bëgg yonent bi. Nee na faalewut xarit, faalewut doom, faalewut soxna, yonent bi la jiital ci léppam. Ku bëgg yonent bi daal bëgg na la. Da doon wax naan ah diw Yàllaa na, loolu mooy bëgg na Yàlla, bëgg na yonent bi. Wala mu ne diw ah kii yàllaawul, mooy ku def safaan wa. Mais daal ñun xam naa ne man li ma xam ci moom xëy na fi mu ne nii Mënuma koo wax lépp.
Dëgg la.
Dangay wax rek bàyyi sa moroom wax. Parce que moom kat da lay defal ci saayir ak baatin. Ñun moo tax sama maas gi xamuñu sëriñ. Man xaw ma sëriñ de. Yàlla xam na ko, samay mbokk xam nañ ko. Àddina bi it ku ma ci xam xam xame ma loolu. Xaw ma sëriñ. Dafa daan wax moytu leen sama jigéen ñi. Yéenay sëriñ yi de, wante ah ñii day moom moytu leen leen. Ndax ñii samay xarit lañ ñu dëggu. Moom lum la daan wax loolu dinga ko gis de bu neexee Yàlla. Ndax 1994 la génn àddina te dafa làqu rek. Am na ñu melut ne man ñu koy gis de ba tey, ba tey mi ngi ci suñu biir nag. Loolu moom ñun ñuy xayraan ñun xam nañ ko. Daan na wax autoroute à péage bii, yàgg na koo wax, yàgg na koo wax te kenn xamagul woon luy autoroute à péage sax. Daan na waxit nguur gi, nguur gu ñëw dina essayer leen ma. Xam nga kooku ragalul ci lim ne, mais ñoom xëy na ñoo amul chance rek ak foog ne rek may mayu Yàlla moom dafa am ñum ko beral. Moom Ngom la sant de, wante lu mu wax kenn du ko gome. Lu mu wax dinga ko gis, parce que man kër gii ñu toog tey, kër gii wax na ma bu yàgg ne ma gis naa la ngay tabax ba dugg ci, te man fonctionnaire rek laa simple. Xalaatuma ko woon ndax am naa ay góor laa wax yu retraité te amuñu sax kër. Mais Yàlla defal ma lii. Te yàgg na ma koo wax, te man lu ma wax dama koy gëm de. Yu bari la ma wax yoo xam ne mënuma koo wax sax, mais exemple rek laa ciy joxe nii. Neen ma woon Njaay, gis naa ngay tabax de, te dinga ca dëkkee ak sa njaboot. Mais tey ñëw na. Kër gi maa ko moom, ñaar dërëmu nit demu ci. Ñaar dërëm rek laa la wax de. Ñaar dërëmu nit demu ci. Kàttanu Yàlla, daraja yonent bi, barke El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mi gis. Yàlla da koo may de, comme ñi mayee ñeneen nag la ko may. Ku am sens xam, ku amul sens nag yaa xam. Mais ku Yàlla may la de. Pire pire. Yonent bala am ba mu jeex moo ko daan dicté. Yonent bi nee na, yonent bi nee na, te lum ci wax looloo am. Yal nan Yàlla jàppale rek ñun ñi ci des.
Amiin, amiin.
Jàppale suñu njaboot.
Amiin.
Te jay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mi maax di mun tasar maa ko wax. Moom la ñun moom lañ gëm.
Dëgg la.
Kuy max di feneen nag yaa xam, wante ñun tasar lañ, ñun moom lañ am.
C'est le vrai redresseur.
C'est le vrai de. Parce que moom la wone ba dem.
Dëgg la.
Waaw. Moom la wone ba dem de, wonewut leneen nag. Yàlla yonent ba kese ba mu jeex. Simplicité bi ma fi doon waxee dinaa joxe benn exemple, ndaxte bu ñuy gàmm day dugg ca biir di takki find feer ak di yëkkati bâche. Am na ñu daan ñëw ay patron lañ de, ñëw di ko seet. Bu tombeek loolu buñ ko nee kii la, mu ne déedéet, ah waaye yéen sëriñ bi laay seet ngeen naan ma lan, sëriñ bi laay seet waxuma kii. Di ko weddeek te nit ñi, te fekk moom la rek, simplicité am rek moo ko yóbbee loolu. Gàmm yi ñuy def tey moo ko initié ba am nañ fépp ñu jël seen section di ko doxal. Dimanche bu jot ñu dem gàmmu ji. Dimanche bu jot am na gàmmu. Siin Saalum ba Casamance, Guinée Bissau sax amoon nañ fa section. Fépp lañ am section di fa gàmmu ji par dimanche. Te moom moo ko indi, te buñ daan dem day paas de. Aka mën a joxe bon exemple. Mooy paas de.
Paasal boppam, kenn daaw ko paasal. Ku amoon alal la nag, macha Allah, mais alalam yépp ñi nit ñee ko jël. Ñi rek ko jël de, danaan def ay chèque di jox nit ñi. Moom daal Yàlla moo ko sàkkoon rek, mi ngi noonu. Waaw.
Man daal Adja Codou Ndiaye, buñ déggee
Mënumaa jeexal daal, mënumaa jeexal.
Góor gi daal, c'était un homme de qualité.
Wallaahi.
Un homme multidimensionnel, hors du commun, le vrai redresseur.
Vrai.
Kooku moom mu ñu xiiroon ci Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xale bu fi judd ci Dalaayilul Xayraat, xam nga kan mooy Seydina Mouhamed.
Wallaahi, wallaahi.
Balaa ngay tal tuddee keneen sax, sa xel ci Seydina Mouhamed Njëkk a jox, ndax loolu yëpp moo ñu ko jàngal.
lay ne. Très bien.
Moom benn sëriñ la amoon, muy Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi daf ñoo taataanoon ci Seydina Mouhamed, bëggloo ñu ko ba suñu affection envers le prophète dafa démesuré. Bu ñu nee Mouhamed rek, ñëpp tëb.
Wallaahi.
Mais sallallahu alayhi wa sallam, loolu nag c'est grâce à lui.
Dëgg la. Waay waay.
Moo nag dama bëggoon xam nag lan lañu jàngal ci Seydina Mouhamed, wax ñu ci tuuti nag, ndax Seydina Mouhamed c'est un océan, kenn mënu koo jeexal, mais laal ci rek.
Dëgg la. Seydina Mohamed de, li ma ci xam akas néew élage la, parce que man jànguma alxuraan de, lu leer laay wax. Mais sama farata yépp mën naa ko de. Mën naa julli, mën naa rectifier yépp li ma ci xam. El Hadj Mamadou Ngom ma ko xamal. Xam naa ni moom way naa waya way yonent bi ba mujj mu taalifal ko wolof. Ni njool Màkka, njool Medina, njool Beyti Laay Araam, wa France, Amérique, wa kullu mafia.
Wa Amérique.
Mi ngi ci sikkar yi. Nga loolu mooy jeexal na.
Jeexal na.
Wax ba wax ci wolof. Sallallahu alayhi wa sallam, taar bàyyi ko ci moom. Bët yi dafa ron woon. Karaw gi di daanu fii. Bëñ yi mel ni seetu. Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Moustapha di Mustaba di Muntaha di Taaha di Yaasin. Pour ne citer que cela. Am na ñu ko mën a jeexal 201 turam yi. 201 nooyam yépp xayraat presque ñëpp a ko man. Te loolu yépp El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom la.
Dëgg la.
Yal nañu ko Yàlla fayal rek la ñuy ñaan. Man fii ba suba fi mu ne man mën naa koy wax de. Du ma bàyyi.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Dëgg la.
Waaw, nu ñu mel rek mooma de. Waaw, ci Yàlla ak yonent ba. Nu ñu mel mooma. Waaw.
Moom la Adja Codou Ndiaye, bu ñu nee Adja mooy dem nga Màkka, te bu ñu fàttalikoo mës ngaa dem umra, te ku ne umra kon ziar nga yonent Yàlla Muhammad salaatu wasalaam ba doyal.
Sallallahu alayhi wa Wallaay.
Yàlla defaat tamit nga delluwaat Màkka ziaraat seen xarit ba, seen soppe ba, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba nga tiimee xabrom la, ban effet la la def?
Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Avant may dem sax, man moom feebar bi ma feebaroon, amoon naa excuse de, wante sama doom jee ñu tudde Moustapha, Mohamed Moustapha, moo ma soññ. Ma ne ko: "Mohamed, man dem naa umra de." Mu ne ma: "Yaay, xanaa bëggoo dem Màkka? Man damaa gis maire yi ni ñu bëggee Màkka." Ma ne ko: "Man de damaa xawoon wéradi rek, wante nag xëy na bu ko Yàlla tuddee ma dem fa." Mu ne ma: "Loolu laa bëggoon, nga dem laa bëgg. Yow yaa ngi tuutaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne doo dem Màkka ndax feebar, xanaa gëmatoo ko rek." Sama fit wi keroog li ci génn, ma ne rek acca naa dem. Mu defal ma lépp ci war nag, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal, duma ko gërëm, dama koy ñaanal rek.
Dëgg la.
Ba ma demee ba tiim xabru boobu nga wax, man de tuuti ma seey fa moom, seey laa fa bëggoon def.
Noonu yooyu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nu ma ko nuyoo: "Asalaamualeykum yaa rasulallah, sa xarit ñëw na." Ndax jànguma, loolu laa mën a wax. Wax naa fa lool daal, def fa li ma war a def yépp ci kàttanu Yàlla.
Mais sama kaaba bu may tawaaf, beneen problème la woon. Am yóbbu naa feebar boo xam ne bëggul dox, bëggul toog toogaay bu yàgg. Mais bu ma demee dem ba affaire bi jeqi rek, ma ne man de duma ba, ndax samay moroom rek a fiy dee, damay dem. Mais Yàlla dimbale ma, ma dem ba wër ko sept fois yi ñuy wëraat ñëwaat. Fépp metti, Arafat metti, yépp metti ci man, mettit laa ko defee ba mu jeex. Mais Yàlla suturaal na ma. Am na ñu fa dee te amuñu feebar bi ma feebar.
Dëgg la.
Am na fa ñun dañuy toog suñu chambre dégg ñu ne kii dee na, kee dee na. Mais Yàlla suturaal na ma ba ma ñëw. Ndax ba may dem itam nag, dem naa ci xabru ba. Xëy na nag ñii gisuñu ma. Bañ ne ba ma nee suba laay dem, ñu bari gisuñu ma fa de. Ci guddi gi laa wax Xaasim, ana Xaasim sama doom bii na ma seede. Ma ne ko man ñemewu maa dem Màkka te nu tàggu jiwu ma El Hadj, dama koy tàggu ji.
Dangaa gore rek.
Mu ne ma guddi na. Ma ne ko guddeeg lépp laa ci yem, xas ko. Ñu ànd. Ba ma demee dama ne ko ah El Hadj, maa ngi bëgg a dem Màkka, wéruma nag, kàttanu Yàlla yonent ba ak sag mbaax, maa ngi lay ñaan lu ma demee jàmm ñëwaat ci sama njaboot de, bëgguma fa dee de moom, bëgguma ko de, bëgg naa gisaat sama njaboot, maa ngi ñaan nga ñaanal ma. Muus naa de.
Muus nga kay.
Ah, damay dem noonu rek di dof doflu.
Déedéet.
Te gis ku bëgge noonu yonent bi fii.
Nekk direct.
Won ma ko di direct. Duma dem wax ak moom.
Dëgg la de. Moo gën a wóor.
Noonu laa def.
Dëgg la.
Ba dem Màkka gi nag, sant Yàlla rek. Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Nangu ajug ñëpp.
Amiin, amiin.
Bépp jullit, te ñaan naa bépp jullit dem.
Amiin, amiin.
Surtout xayraat nag.
Amiin, amiin.
Yàlla na xayraat gépp dem Màkka.
Amiin.
Ci darajay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Moom daal jàngaloon nañu kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi. Bañ dañu defoon différence bi entre Yàlla ba duñ ko boole leen. Jël yonent bi tamit duñ ko boole leen. Ku ne dañ ko defoon suñu place.
Doguma la. Doguma la, ma wax la lenn. Day wax ci yonent bi. Di ci wax, di ci wax, di ci wax ba tàng. Mais nag yenn saa yi mu ne ah, Yàlla nag du moroomu yonent bi.
Dëgg la.
Xam nga ñu ñëwaat.
Waaw.
Parce que nit daa gaaw a barasti ko. Nga xam ne moom fàttewut Yàlla.
Dëgg la.
Parce que yonent bi mu topp, Yàlla moo ni nañ topp yonent bi. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Mais nag day indiwaat nit ñi, du pour boppam.
Dëgg la.
Mais day indiwaat nit ñi ci Yàlla.
Dëgg la.
Xam ne Yàlla moo bind yonent bi, moo def mu gën ñëpp.
Yàlla rek la.
Moom it du moroomu yonent bi de. Loolu lay wax. Waaw.
Foofu sax laay duggee. Dafa xamoon place yi Yàlla ba xamoon kan mooy Yàlla. Daaw ko ja booleeg dara.
Déedéet.
Looloo taxoon mu jégleel 3 fan buur bi. Ñuy toroxlu.
Waaw.
Di jéggalu, di delloo nit ñi ci Yàlla, di def ay zikr ñi pendant 3 jours. Te moom lañ génn bi weer bi passé, muy le 11, le 12, le 13. Adja Codou Ndiaye, looy jàngee ci 3 fanu gàmmu ya màggalu Yàlla boobu?
Yéemu rek. Yéemu rek, ndax màggal Yàlla de man mosuma koo gis lu ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom.
Loolu moom dëgg la.
12 lañ daan def. 12 lañ njëkke benn fan. Mu dem ba ne ah, Yàlla nee na ñu màggal ko, mu doon 12 boobu. Léegi ñu commencé 12, xaw ma yàggut de, mu ne léegi 3 fan lañ ko war a def ndax mu complet. Léegi avant après 12. Mu ne léegi nañ commencé le 11 ci fajar. Teg ci 12. 12 ci la ñuy invité nit ñi. Teg ci 13. Ba le 14 ci fajar la ñuy soog a tàggatoo. Muy gàmm goo xam ne man gisaguma ko. Waxuma la Sénégal, xanaa le monde entier. Déggaguma ko de, dégg naa sopp na beeg. Nañ màggal yonent bi. Daal moom dégg naa ko ba tàyyi, ku jara màggal nag.
Dëgg la.
Wante ñu màggal Yàlla moom mosuma koo dégg. Wax dëgg Yàlla, lool de moom El Hadj Mamadou Ngom a ko fi indi de. Ba tey ñu koy def nag, te njariñ rek lañ ci jële, gën a ragal Yàlla, gën a ragal yonent bi rek lañ fi jële. Ndax niñ koy defee day mel ni néew, dangay mel ni néew. Booy ñëw dangay sangu, watu fépp, sol lu weex kese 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 kese, jigéen ak góor ñëw toog 3 fan di tudd Yàlla. Ah, loolu de lu ne nga ciy jële moom, doo ci am benn ngaañ, lu bari nga ciy jële. Ñu ngi koy gërëm moom daal, xam naa ne moom ku ko xam 3 fan sax am na lum la defal, boo waxee boo waxul nag waaw.
Jërëjëf Adja Codou Ndiaye, daf ñu xiirtaloon ci yonent bi, xiirtal ñu ci yonent bi ba ku am doom sax yonent bi ngay xalaat tuddee ko, muy góor di jigéen. Bu dee jigéen nga tuddee ko Yaasin, bu dee góor nga tuddee ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñuy dem a dem ba koy jagleel guddi guddi goo xam ne képp ku tuddee sa doom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, guddi googu lañ koy màggal. Looy wax ci gàmmu turandoo Seydina Muhammad? Yow bi nga boo xoolee sa taaw Seydina Muhammad nga ko tuddee. Sa doom yëpp macha Allah, ñoom ñëpp tamit waa kër yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga ko tuddee. Kon boog yow saf nga sàpp ci nabi. Looy wax ci gàmmu turandoo Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam?
Gàmmu turandoo mooy suñu gàmmu doom yi. At mu jot ñoom it dañoo am ci calendrier bi jour buñ koy màggal, ñooy cotiser, ñooy def yépp. Nga xam ne lii ñépp kër gu ne Moustapha yaa ngi fay daagu, Mohamed Moustapha, Mouhamadou Lamine, ñépp nag ku am doom ju góor rek am nga Moustapha sa kër. Loolu yépp nag tamit ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom lañu ko jëlee rek ba tey. Moo ñu inspiré loolu. Ndax kon it duñ ko mën a xam. Suñu doom yi duñ nangu. Kon it suñuy doom moom sant Yàlla, sant Yàlla, sant yonent bi, sant El Hadj. Waaw, ndax bu leen neexoon defi ni seen moroom yiy def, mais Yàlla ak yonent ba rek moo leen ñor. Waaw, ñu ciy sant Yàlla nag bu baax, ndax ni àddina bi jaxe yépp, tey dimanche la, mais ñi ngi taataan si fii lu may wax ci Yàlla ak yonent ba, lu may wax ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Bu leen neexoon ña nga ca football ba, terrain ya nga fees dell, ña ngay defi leneen, football baag làmb ak lu nekk a ngi fi, mais teewut ñoom dem gàmmu di dox nànk yi bëgg yonent ba rek. Yal na leen Yàlla def mag yu am ñam.
Amiin.
Day jëy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñu ngi waajal gàmmu turandoo Seydina Mohamed mi am au mois de mars, parce que ñun ñëpp la xirtaloon ci Seydina Mohamed. Boo xoolee télé bi Kifne TV sax Seydina Mohamed lañ ko tuddee, ndax mooy télé ki fi nekk te kenn rek moo fi nekk muy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Te foofu la ñuy tëjee waxtaan bi. Yaay booy, looy wax ci avancé Dalaa'ilul Xayraat, rawatina télé bi di Kifne TV bi bokk ci turandoo Seydina Mohamed yi?
Man de di leen gërëm rek, di leen sant, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla jàppale leen. Kifne TV bi yàlla na ko Yàlla jëmale kaw.
Amin, amin.
Yàlla def leen mag yu am ñam.
Amin.
Ndax kat initiative bi ay xale rek seet ko def ko, ah, jar naa sant Yàlla de. Te yéen suñuy doom rek yéen a ko def. Ay doomam moom xam nga lii jomb leen, ndax seen papa nag mooy El Hadj Mamadou Moustapha Ngom de, ak ña Yàlla dimbali ñu ñëw bokk ci.
Dëgg la.
Comme yow mi, comme ñeneen ak ñeneen. Yal na leen Yàlla jàppale, lañ leen di ñaanal daal ña jëm kanam.
Amin, amin.
Yàlla na jëm kanam a kanam a kanam, yàlla na dem ba doon télé yi tey TFM yi ñuy wax ak yeneen ñu raw leen.
Amin.
Te day jëy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dama ci kontaan, initiative bi man moo ma gën a neex man. Waaw, ay xale toog rek xalaat lii.
Amin.
Ah, Yàlla dina leen jàppale sax, incha Allah.
Amin, amin.
Incha Allah.
Amin. Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay sant di la gërëm si dalal bi ñu dalal fii sa kër, ñu waxtaane tey sa jaar-jaaru Seydi Dalaayilul Xayraat ak noo def ba xamante góor gi di El Hadj Mamadou Moustapha Ngom ak la leen lay jàngal si yonent bi ak kan mooy Yàlla ak gàmmu xale yi. Kon ñu ngi lay sant si teewlu bi ñu teewlu fii ak dalal bi ñu dalal fii sa kër gi. Ñu ngi lay sant yaay booy, looy tàggoo?
Man maa leen di sant, di ñaan rek Yàlla toujours, Yàlla nañu Yàlla rey ci lii, yàlla na Yàlla yokk suñu limaan, xiir ñu ci Dalaayilul Xayraat ba faw ba faw ba faw, xiir ci suñu njaboot. Yàlla fayal ñu El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom nag. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci darajay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp mooma, lépp mooma. Sant rek, sant rek, sant rek.
Jërëjëf, émission bi jeex na. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ba beneen ak beneen mag bu fekkee démb jamonoy El Hadj Mamadou Moustapha Ngom. Ñu leen di wax wasalaam.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.